Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama mbokki bopp yi, muy mbokki Sénégal yépp, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, tey ñaan suñu message bi fekk leen ci jàmm ak salaam, te di leen wax ni ñu ngi ci jàmm ak salaam. Xam naa di nuyu ñépp rek, di amoon ay kàddu yu ñu bëggoon a wax ak mbokki Sénégal yépp rek, di jiital ci nuyoo bi nag kilifay diine yi ak kilifay nguur gi, di nuyu bépp kilifa, bàyyiwuñu kenn. Tey ñaanal rek, waxuma la ñaanal Sénégal, mais nu ñaanal àdduna bépp, ndax àdduna bi nun ñëpp noo ko bokk, muy genn gaal. Te dama wax ni gaal boo ci duggee, su fekkee ni danga bëgg gaal gi, su fekkee ni danga bëgg a mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc, wante doo ñaanal sa bopp rek, doo ne Yàlla naa mucc. Da ngay ñaanal waa gaal gi ñépp rek, da ngay ñaanal gaal gi mucc. Bu ko defee, bu gaal gi muccee rek, ñu daldi ñun ñépp ñu mucc, te gaal gi moom nun noo ko bokk. Su ko defee, yal na Yàlla may dégg ak topp ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Xam naa ginnaaw ba ñu nuyoo ba pare, ñoo ngi ziyaare ñépp rek, di ñaanal ñépp jàmm, di ñaanal kon feebar bi nga xamee ni moo lëmba àdduna bépp, yal na Yàlla dindi ko, comme ni ma ko sama doom bi di ñaanale. Te maa ngi fii ci Italie, mu ni ma: "Papa, feebaru coronavirus bi, yal na Yàlla raxas ko ba mu set ci barke Taysiir." Daal di ni amin. Mu mel ni loolu am na solo. Kon yal na Yàlla raxas ko ba mu set ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ko defee, sang yi, dañu dégg ku mel ni Oustaz Iran Ndao, moom ci boppam muy wax ni waxam joojee mu waxoon, nee na du ci dellu ginnaaw, fasu ci dindi dara. Ndeysaan, dafa mel ni daa ñëg, dafa mel ni daa ñëg. Waaw, bu ko neexee bañ cee dindi dara, bu ko neexee bañ cee wàññi dara. Kooku nag, loolu moom mi ngi soog a wax nag li ko concerné, li nga xam ni moom moo ko concerné moom rek. Waaw, wante na ko wóor ne waxam ji njëkk joojee nun concerné wuñu ñun. Waaw, léegi nag ce bu ma nee concerné wuñu, c'est-à-dire que waxam ji njëkk joojee duñu ko déglu, duñu ko topp. Waaw, kenn du ko ci gërëm, kenn du ko ci sant, ndax tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci sariixa, ci bànneexu boppam la ko teg. Wala xëy na ñooñee ñëw ci këram, di ñëw ci daara joojee di ko indil ay affaire, xëy na wax joojee, xëy na loolee moo tax, xëy na am am boobee mu ciy am. Waaw, xam naa muy dellu ci le philosophe, benn philosophe waxoon rek, benn philosophe woykat ci woykati jamaïcain yi. Dama ko dégg mu ne: "Everybody want to crazy now for peace, but nobody want to die." Waaw, I don't know why. Mu ni nit ñi day kenn ku nekk ngi bëgg a dof pour am. Waaw, wante nee na kenn bëggul dee. Mu mel ni kon xëy na moom loolu muy wax, moom Iran Ndao, xëy na loolee mu ciy am, loola mooy tax muy wax. Waaw, wante waxam boobee na ko jël dugal ko ci poosam wala mu yóbbu ko këram tëj ko fa. Waaw, Yaakaar naa ni amul benn doomu Sénégal buy ànd ak moom ci la mu wax, ndax moom mënul fexe ba jàkk yi duñu ko tëj, mënul fexe ba jumaa yi duñu ko tëj à cause de feebar bi nga xamante ni si moo fa am, na yonent bi daan def. Waaw, su fekkente ni si nag moom dafa am beneen sunna boo xam ne bokkul ak sunna si yonent bi, moom na ko topp ak kum xam. Waaw, wante ñun incha Allahu ñun ci sunna yonent bi la ñuy topp ak di topp ñi nga xamante ni si ñu ngi topp ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni nga xamante ni si noonu la ñu ko fiq jàngale. Waaw, mu mel ni kon Oustaz Iran Ndao, waxu ko daanu ci saret ngay wax. Dégg naa la nga naan man préparé naa sama bopp ba mën naa sama bopp. Bu fekkente ni si man nga sa bopp, nga yaakaar ne ñeneen nit ñi des mënuñu seen bopp, segam yow yaa man sa bopp asmaa ci ñeneen ñi ci des. Waaw, ndax nun ñëpp Yàlla lan yaakaar. Waaw, nun Yàlla rek lan yaakaar, te ku yaakaar Yàlla man sa bopp. Waaw, te yow defe naa ne yaakaaroo Yàlla, parce que boo yaakaaroon Yàlla ni nga waxe doo ni waxe, ndax li ngay wax tegu ko ci yoonu siraatal mustaqim, li ngay wax teguwoo ko ci watawaasaw bil xaqi, wala li ngay def teguwoo ko ci watawaasaw bil xaqi, li ngay wax teguloo ko ci watawaasaw bil xaqi, watawaasaw bil sabri. Waaw, ñaari kàddu yooyu xool ko bu baax, ndax li ngay wax lépp foofu nga ko teg, teguwoo ko boo ko fa tegoon doo waxe noonu nga waxe. Waaw, kon nag Oustaz Iran Ndao, dama bëgg nga yem ci kuddu ñu roof la ci mafngu la maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax, nga yem ci kuddu ñu roof la ci mafngu. Soo ko defee daal doo juum, boo ko deful nag da nga yàgg a juum. Loolu rek laa la doon wax. Waaw, jërëjëf. Duma la wax sax jërëjëf, ndax xam naa ne yow mérité wuloo jërëjëf. Waaw, wante dinaa wax jërëjëf ñi nga xamante ni si ñoo la tontu, ñoom ñëpp ñi la tontu, ndax maltraité gi nga maltraité suñuy kilifa, manqué worma gi nga leen manqué worma suñuy kilifa, teñ jàngal teñ bokk ak yow dëkk Tiwaawan. Waaw, looloo tax duñ la sant, duñ la gërëm, wante dinañ gërëm ñi nga xamante ni si ñoo def ay contribution, ñoom ñëpp contre la. Waaw, dellu nag feddliwaat suñu pas-pas ak suñu ngëm ak suñu topp ci gannaaw suñu kilifa yooyu nga xamante ni si ñoo nekk Tiwaawan, sauf yow, ndax yow doo suñu kilifa, ndax yow motoo kilifa. Jërëjëf. Waaw, xam naa jërëjëf yi maa ngi koy wax, wante jërëjëf mbooloo mi laay wax, ñi nga xamante ni si ñoo war a déglu sama vidéo bi. Jërëjëf, jërë ngeen jëf sang yi, ñi ngi ziare ñëpp. Merci beaucoup.